Vivace boobu jamono amuloon volume. Gis nañ la daal, dafa mel ni am nga état de forme normal pour yow. Est-ce que bii combat mun nañ sentir sa vivacité ak sa vélocité ci combat bi contre Gris Bordeaux?
Musuma ko ñàkk nag. Xëy na dafa am jour yoo xamante ne boo waree perte rek, yooyu yëpp du ñëw. Ndam boo ko waree am, sa léppay gaaw. Boo waree perte aussi tamit, sa léppay yéex. État de forme bi ñu nekkee nii, xëy na nit ñee ci bàyyi xel, mais man bàyyi ma ci xel, parce que lépp li nga xam war naa ko def, maa ngi xëy di musculation, maa ngi xëy di boxe, maa ngi xëy di maa ngi xëy di ñëw suma école de lutte. Donc daal liggéey bi nekk na liggéey bu intense bu jaar yoon bi nga xamante ne wax dëgg Yàlla tukkiwuñu, demuñu fenn. Lépp lu ci war daal, combat bi confirmation la rek.
Confirmation.
Ok, est-ce que xam nga ni tamit Gris Bordeaux neexul daan, parce que kenn mësu ko daan, bëreeloo ko carrément daan ko. Est-ce que bii combat mun nañ gis loolu, parce que xam nañ ni technicien nga ci làmb?
Non, Gris daanu na, daanu na, c'est-à-dire que kenn mësu koo daan, loolu du wax, parce que tey ku mës a daanu duñ la limal say défaite. Man bëri naa, ñu daan ma. C'est-à-dire que naqare daan bi mooy yëpp mooy bañ a bëri rek. Tey bu ma taxoon ne du ma bëri, non, fii ba suba amateur dañuy xam ne man bëriwu ma. Mais ku ci taxaw laa wax dëggal, arbitre sifflé, maanaam lu tax ñu naan làmb wala bëre, bu arbitre sifflé da nga ko war a def. Du ma ne adversaire bi du ma ko wax lii la war a def wala nangam, non, non, sañu ma ko. Mais bu arbitre sifflé moom bu taxawee dëggal sa boppam def kon bii paase yi ñu def nii, non, du yàgg.
Maanaam kon su ma la déggee Balla, maanaam Gris Bordeaux kon bi yoon bu ñëwee tey téye boppam, est-ce que Balla dina dem imposer ko boppam, wan ko ne ko dañ fiy jóge maag yow?
Est-ce que Gris sañ naa téye boppam?
Sañu ko.
Non, sañu ko. Ak lu moom li mu waxee ñu bëgg bëggal amateur yi.
Waaw, wax na de, wax na de.
Non, Gris sañu loolu. Pour man ngorom mayu ko loolu sax. Ah bien sûr, ngorom war ko mën a may loolu.
Kon da nga jàpp ne su arbitre soufflé li ko war mooy maanaam ngeen daje.
Mu ñëw Non, bu ko moom xam naa ko, Gris champion la. Bu arbitre sifflé da ñëw attaqué, ma ñëw attaqué, ñu daje.
Am na ñoo xam ne dañuy xalaat ne bu ngeen dee xeex yéen ñaar, des fois ci kaw xeex bi mën na la bañ a arranger, mais saa yu ngeen jàppante xeex bi yaa ci ëpp avantage. Loolu yaa ngi koy bàyyi xel wala am na ñu koy wax?
Babacar, man ba ma dalee bëre ba léegi, nekk tuuti tànk ba léegi, yàgg naa koo dégg. Waaye ñi fi mos a xeex, mën xeex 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 xeex, am na fu ma jaar ak ñoom. Loolu du ma ci commentaire, parce que xam nga chaque jour ñu wax la benn affaire boo xamante ne boo ñëwee ñu gis leneen, pour man jaru ko.
Nee na tamit beneen bi ci des moom moo ko wax, Kati Diop moo ko yor léegi, te Kati Diop nee na moom mooy Ancelotti la ko tudde, xaw ma coach Real ba. Waaw, la ko tudde, nee na c'est le meilleur coach fii ci Sénégal ci wàllum làmb, moo koy indi. Kon jàpp na ne bi yoon moom xew am nga ko wut toll ni màggal presque.
Non, non, man murid laa, c'est normal. Xew kay dama ko waram ndax taalibe Sëriñ Tuubaa la. Waaye xamal naa leen daal, maa ngi nuyu sama papa Père Kati bu baax a baax, di ko ziar parce que bàyyi la. Donc li mën a xew daal, man du ma compté wu ci Père Kati, ndax xam naa ne bu arbitre sifflé, Gris Bordeaux lu ko waaye mën a wax dina mu ñëwee na ko fàtte.
Luñ ko wax?
Lu ko waaye mën a wax wala lu ko waaye mën a conseil, bu arbitre sifflé mu fàtte ko.
Ndax lan, da lay ragal wala lan la?
Non, xam naa Gris, dama ko xam moo tax ma wax loolu.
Walla ci lu ko
Non, xam naa ko.
Day fàtte conseil
Lu ko waaye mën a wax, Père Kati conseil ko, bu duggee ci géew bi fàtte loolu.
Ak ñoom Tafa Gueye, directeur technique.
Non, non, man dépassé naa ñooñu, maanaam dépassé naa ñooñu. Wax la dégg-dégg la laaj. C'est-à-dire que tey nangul naa suma papa Kati Diop, c'est le meilleur des meilleurs. Moustapha Gueye, c'est le meilleur. Mais man ñi ma yor meññ ma, ñooñu kenn du ñoom. Man sama baay dafa mën a bëre ba nekk champion d'Afrique, nekk roi des arènes. Mais man bu fekkoon ne amoo ñooñu, boo leen ma waxee mën naa d'accord, mais damaa am ñu gën a supérieur ñooñu.
Mais ñooñu nekkatuñ fii.
Non, mais ñoo ngi dund ba léegi, ndax ay leeram ñu ngi nii.
Waaw.
Ay leeram ñu ngi nii, ñoo ngi dund. Parce que tey bu ñu amuloo ñun du ñu marché. Suñu borom moo ko dogal. Xam-xam boobu def nañ ko ci ñun te mu ngi si ñun. Suñu turandoo gi meññ école ba ñu fi ñëw ay xale yu ndaw lañu. Mu tette ñu ba àgg fi ñu àgg. Kon donc ñun gisuñu loolu, amatul lu ñu jaaxal ci làmb, amatuñu lu ñuy tiit ci làmb, amatuñu lu ñuy am sikk sàkk naan kii mooy conseil kii wala kii mooy entraîneur kii. Parce que dañ koo donn, gëm ko, nekk ci ba nëgën ni Yàlla suñu borom tey def lu ñu def. À l'âge de 25 ans lañ nekk roi des arènes. Kon ñun tey buñ ñëwee dañuy am sikk sàkk ak looy xool, non, dañuy tekk suñu ngëm dem toog fële.
Dem di seetaan.
Non, wax ma la seetaan sax, dootuñ ko seetaan.
Da ngeen di bàyyi définitivement.
Non, Complètement.
Pape Bouba, loo ko bëgg a laaj?
Non, parce que moom Gris dañu ko 5 minutes xeex yi, dafa mel ni Gris dafa gëm xeex yi, ndax ba seen premier combat ba mu jeexee, Gris dafa Lamine Seck ko jëloon interview, mu ne bu ñu dajewaatee da koy doomu daan ba pare waat.
Waaw, da koo waat.
Dama ko posé benn question. Mu ne ma, ma ne ko lii Balla Gaye moo la ko laaj. Mu ne ma Balla Gaye su toogoon fii dama koy mbéj laa koy dóor. Te le jour si boo jëlaatee sa boo jëlaatoon avance am da lay dóor nga daanu. Dóor mu daanu moom insisté na ci.
Da ko da koo yàgg di waat moom.
Ak mbéj la nag xaw ma da
Dóor mu daanu moom yàgg na koy wax moom.
Waaw, man xam nga nag, wax dëgg Yàlla, koo bëreel nag, wax dëgg Yàlla, dàq jikko, Yàlla dogal mu daw génn saako yi, bar bi sifflé du taxaw. Kooku nan la lay dóoree nga daan? Non, en fait man lamb daal dama xam ne ko booy bëggee dóor nit mu daan, arbitre sifflé da ngay taxaw.
Suul say tànk.
Suul say tànk, ñu samp jaaga am njaay joxal jóob, loolu moom mën na nekk.
Da nga jàpp ni suul tànkam.
Non, Gris amul problème. Gris xam naa li mu bëgg, mais du ma ko may.
Lu mu bëgg?
Bëriwul day, maanaam xeexul day yooru. Maa la koy wax, Gris xeexoo da ngay yooru. Non, non, Gris bi ma gis keroog.
Waaw.
Non, non, pareegul sax, moo tax xam naa léegi mu voyage.
Loo gis si moom?
Xam naa léegi mu voyage.
Lay waaj.
Voyage jëm combat bi ñëw na di.
Non, pareegul, day voyage.
Keroog gis naa la nga koy joxoñ biiram bi nga koy joxoñ, dafa am biir wala?
Non, day voyage, moo tax ma ne ko day voyage. Gris day voyage, pareegul.
Waaye yaa ngi wax ni Gris Bordeaux parewul. Sa combat contre Modou Lo, Modou Lo wax na la même chose, nga ñëw bett ko. Est-ce que yow tamit xalaatoo ni Gris Bordeaux pare na, nga jàpp ni parewul, le jour ji mu indi la leneen physiquement?
Non, pare ak loolu bokkul, parce que man xam nga man yàlla dogal na dañ maa yeb nag, comme gars yi ñuy wax pareegul, dafa gàddaay, affaire yi demee noonu. Mais man dara du ma bett, parce que man dara actuellement ni may wax dara waruma bett. Parce que dama war a nekk ci lii, nekk ci lee, nekk ci lële. Man liggéey naa nag ba ne ñàbb. Moo tax gisoo leen sama dara. Te du ma leen woon dara.
Dañ ñoo nëbb lépp.
Bis baa ngeen xam ba xam liggéey naa wala liggéeyuma.
Ah.
Loolu moom importance.
Ah, seen daje bu mujj de keroog la ngeen di dafa doy waar moom.
Waaw, non, yàlla baax na, yàlla baax na. Loolu sax du dara, parce que loolu photocopie la.
Nga jumaa Mubarak bi sax esthétique ko.
Waaw. Rasta.
Yàlla baax na, amul problème.
Mais après le combat, est-ce que mën nañ gis Balla ak Gris mel niñ melaan?
Non, Gris làmb moo ñu boole aussi tamit. Dañuy bëre, nee naa ko kenn ku nekk na togg reer këram, incha allah ku ci daan invité morom. Parce que aussi tamit ku ma respecté la, ku ma naw la. Mais lii contrat la, dañ ko war a remplir, ndax mooy suñu gagne-pain. Maa ko mën a may xaalis, moom moo mën a may xaalis. Donc il fallait que ñu def ko. Bu ñu paree melaat ñu meloon. Donte ne nag nekkuñu ay amitié carrément, mais nit la boo xam ne ku ma respecté la, ku ma fonk la, ku ma jox cër la. Ci wàllum liggéey bi ñu nekk, mu nekk suñu président, cër googu chaque jour boo dee def dara daf ma koy wax. Man tamit moo wax dara dama koy wax. Mais léegi loolu yëpp arrêté na fi ne actuellement.
Nii Kañ nga gëj a wax téléphone yéen?
Non.
Ba bloqué woo ko?
Gris kay gëj.
Ku bloqué moroomam?
Non, man dama supprimer numéro yëpp.
Non.
Da nga Gris da nga ko bloqué?
Non, yàlla tere, Gris du ma ko bloqué. Mais yoratuma numéro boobu.
Non, pour ngeen Numéro bi mu la doon woowee.
Waaw.
Bi mu la doon woowee yoratoo ko?
Non, yoratuma.
Ngir bañ a dégganteeg moom rek.
Non, Gris sañ maa woo, sañ ma ko woo.
Du ngeen woo waxtaan tase ci
Ñu laa
Pour lan?
Lac de Guiers rek ma seen bi ma leen di jël ci kii laa leen fekk escalier ñoom ñaar.
Ñu mbëkkante ko.
Waaw, beneen question, gis nañu 100% yi dafa am doole Parcelle, dafa am doole Pikine, gisatuñu 100% Guédiawaye. Lan moo xew seen diggante?
Non, du loolu sax. Xam nga nag aussi man wax dëgg yàlla, bu dee 100% rek ñun war nañ ñëpp ay exemple. Kenn ku nekk mun nga wax ne 100% yi ci ñun la njëkkee. Mais 100% yi ñun ñoo ko créé, ñun waa Guédiawaye. Ca Lac de Guiers Modou Lo.
2011.
Ca Balla Gaye Modou Lo. Loolu la commencé. Ba yàlla dogal tey ñëpp roy si ñun tey ba di ko def. Léegi nag wax dëgg yàlla 100% yi macha allah rafet na, ñu ngi rafetlu bu waa Parcelle bu baax a baax a baax. Ñu ngi rafetlu bu waa Pikine bu baax a baax a baax a baax.
200%.
Ñun waa 200% vraiment rafet na, ñu ngi leen koy ñaanal yàlla gën leen a jàppale, yàlla gën leen a sàmm. Parce que aussi tamit àdduna bu fekkee da nga gis lu baax da nga ko war a wax.
Dëgg la.
Mu nekk lu rafet nag. Ñun yàlla xëy na moo dogal mbëri ci bëri ñi dañuy voyage, ñi nekk fii, ñi nekk fële. Moo tax amaguñu jot pour def waxtaan, pour réunion, pour tënk ay affaire.
Lirou Diane nee na 400% lay.
Lii moom mooy mën na sax def milliard pour cent.
Dégg naa sonn na ci de.
Waaw, mën na def milliard pour cent.
Dégg naa sonn na ci fi mu ne de.
Waa
Mën na def milliard pour cent incha allah.
Gisoon nañ tamit Lac de Guiers defoon benn appel, dafa naa xaw ma ci kan la, wax ni Balla daf bu ñëwee ñu entraîné ndoo physiquement combat bi, ñu préparé ndoo Gris Bordeaux. Lan moo tax après gisuñu ngeen entraîné ensemble, ngeen waajal combat bi ensemble comme li ngeen ko daan defee daal?
Waaw, Lac moom nag wax dëgg yàlla champion la, maa ngi koy ñaanal yàlla may ko combat. Mais aussi man dama am école de lutte. Géré ko. Bëri naa ba nekk roi des arènes. Musuma fréquenté kenn pour ñu def ànd liggéey. Léeg-léeg nag ñu dese si saal ak yu demee noonu. Am na loo xam ne nag sama vie la woon, maa ko moomoon sama bopp. Te du ma ci may kenn dara nag. Mais yéeneem de gis naa ko, maa ngi koy ñaanal yàlla. Yàlla na ko yàlla may combat. Mais dama nekk sama école de lutte, yor samay encadrement personnellement.
Ça n'a rien à voir ak ay 100 % wala 200 %. Mais daal ñaanam gis naa ko, am na yéene ci man, maa ngi koy félicité ci loolu. Mais li may xëy di liggéey ak sumay staff ak sumay encadrement laa koy ànd ak sama école de lutte di ko def ak ñoom.
Wàllum mystique, fan la Balla toll? Daan na dem Casamance, Nigéria, Niger, Gambie, xam nga bii yoon fan la Balla dugg?
Waaw, man doomu Casamance sax, doomu Casamance sax, maa ngi ñaan suma papa yi nekk foofu, suma yaay yi nekk foofu, sumay frère, sumay grand frère. Donc ñoom combat bi xam nañ ne seen combat la. Doomu Casamance yëpp maa ngi leen woo ñu ñaanal seen doom Balla Gaye numéro 2, Yàlla may ko ndam. Parce que tey ñaan am na solo lool, waaye liggéey tamit aussi ba wóolu sa bopp am na solo.